Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom chroniqueur bi faro ci D-Média mën nañ ne yëkkati na ay kaddu ci saa su ne li nga xam ne dañ koy gis ci mim réew ñu fiy taal ay drogue ak di jàpp ak drogue. Moom nee na loolu de dafa nekk li nga xam ni lu daal tee xelam la bu baax a baax. Moom chroniqueur bi la daal di yëccuru Abdou Nguer, kaddu yi nga xam ni moom la daal di yëkkati, nañ taxaw déglu ko daal di ñëwaat.
Drogue bi di gën a bari ci biir réew mi, man loolu moo ma jaaxal. Parce que man daal, xaw naa am doute ci taal bi ñu koy taal. Maanaam taal bi daal man am naa ci ñaari xel. Parce que nag man su doon sama sago, bu ñu ko jàppee sur le coup lañ koy taal. Maanaam fañ ko jàppee, jël lépp vidéo téye ba mu leer, nga taal foofa. Waaye yóbbu ci benn dépôt def ko fa te ñu xam drogue ni mu seere. Parce que Fatima, drogue kilo bi mu ngi jar 80 millions. Waaw, original bi, drogue biir bi, kilo bi 80 millions lay jar. 80 millions nag, koo xam ne sa poche diisul nga bëgg koo taal, loolu day xaw a doy waar.
Mais Abdou, Enquête noo ko xamee yow?
Benn kilo.
Enquête boo ko xamee.
Ah mais man ci temps bi laa dëkk. Dama ne benn kilo 80 millions lay jar. Mooy original bi. Lu tuuti la parce que pour nit ñi xam maanaam drogue bi lu tax nit ñi daw ci song ko, ñu bari leen di jaaxal. Parce que dañ ne diggante góor ak jigéen bànneex bi fa nekk trois fois la drogue di joxe. Moo tax mu seer, nit ñi mel na ku ko tayatul, jaral leen lu ne.
Non,
Non, dama lay wax ci temps bi ci temps bi laa dëkk.
man Non, Inspecteur Colombo nga may jox.
Dama lay expliquer. Dama lay expliquer rek maanaam.
Non, après damay teg vraiment tamit Abdou.
Li tax
Bàyyi Abdou, Abdou continuer ma déglu.
Non, garaaw.
Abdou.
Lay déglu religieusement.
Non mais Abdou fi grande gueule de.
Non, ah dama lay wax de.
Bamba, bàyyi Abdou, bàyyi.
Dama lay wax, dama ne la li tax ñu maanaam gën cee veiller, gën cee takk, parce que xam nga luy problème bi. Lim jaral nit ñi. Xam nga ne du neen quand même, bu doon café ak meew la wala sunguf meew du doon problème boobu.
Jëfin bi nga xamante sunu doom yi, sunu mag yi ñu ngi koy jëfandikoo.
Parce que ni nam bànneex ba ca nekk la. Bànneex ba ca nekk la, lam leen jaral. La mu leen jaral la. Léegi da ngay gis douane dañuy jàpp ba nga ne moom drogue moom duggatul ci réew mi, mais ci biir réew mi dafay bari. Xale yaa ngi dee ci appartement yi, xale yaa ngi tëju ci appartement yi.
Overdose mu rey ñu bari.
Xale yaa ngi di def lu leen ne, parce que lan mooy problème bi? C'est-à-dire que drogue bi moom pour nga dugal ko ci réew mi jafe na ndax njàmbaaruk douane. Waaye nag bu duggee ba génn loxoy douane, loxo ya muy dugg ndax lépp dafay des. Yéen bu leen fàttale ko, à l'époque waxuñu foon am na drogue bu réeroon bi ñu jàppoon ca bato ba. Ñu ne am na kilo yu ci réer. Waaye yooyu kilo yooyu mën naa réer, 80 millions mën na réer. Benn kilo, ñaar, ñett, ñu ne la 500 kilos réer na, xaw ma 200 kilos, loolu mën na réer.
Mais yow jàpp ne réer na rek.
Non, man mënuma jàpp loolu, mënta ne. C'est impossible réer. Non, non, wala bu toll noonu moo tax ma ne mbir mi faaw ñu xoolaat ko. Ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax, mbirum drogue bii. Te lu doy waar la laa la wax. Man nag damay gëstu, xam nga nag nit boo sobee da ngay gëstu lu damay gëstu.
C'est important. C'est important.
Dama ne la Bamba, gis nga bu dee bii nii maanaam ñax bi, boo demee Guinée Bissau kilo bi 35 000 lañ la koy jaayee. Soo ñëwee indi ko fi yaa ngi ko jaay 80 000.
Man kay damaa kontaan fi tourné gi.
Yaa ngi ko jaay 80 000 kilo bi boo ko indee fii. Moo tax gis nga trente ni ñu ciy sonn ñëw pour indi ko, mais bee moom dafa gën a élevé moom. Bii gisoo bii 80 000 lay jar, bee di jar 80 millions. Ay bato, xam nga ay bato kenn du ci dugal yàmba parce que amul benn dayo bi, mais nga mën a jël bato ak bato ay milliards la, nga chargé ko ci ba mu fees fu seeni ko rawale ji. Xam nga ne loolu la ca nekk doy na waar, mooy bànneex bu ëpp la.
Récemment.
Chroniqueur bi la li ko daal di jaaxal ci mim réew du Sénégal du lenn lu dul saa su ne dañuy gis ni ñenn ci autorités yi la dañu daal di jàpp ay drogue ci mim réew du Sénégal. Ca loolee après daal di xamle dinañ ko daal di taal, taal boobule mu nekk moom li nga xam ni moom moo daal di tee xelam bu baax a baax. Ndax kat moom dafa daal di njort ni jàpp ni saa su ne bu ñu jàppee ak drogue dañ ko war a taal sur le sang, waaye kat waruñu yóbbu ko benn yoon ci li nga xam ne moo di base stockage yi. Ndax kat loolee dafa nekk mbir mi nga xam ni lu daal di yéeme la, te kenn ku nekk ci mim réew du Sénégal xam ne ni lu jëm ci wàllum drogue dafa nekk xaalis bu cher, waaye dafa nekk mbir bi nga xam ni mën nañ ne tedd nga bëri da ci daal di am. Loolee nekk na acte bi nga xam ni daf daal di tee na xelam bu baax a baax, ndax kat yenn somme yee kan moo ko war a mën a tiim daal di taal lépp. Loolu mu nekk acte yi nga xam ne daal di posé jëmee ko ci askanu Sénégal, waaye jëmale ko ci suñu autorité yi di sàkk ci ñoom bu baax a baax, saay bu ñu jàppatee li nga xam ne moo jëm ci ab drogue waruñoo tendafal benn yoon, dañ ko war a taal foofee nga xam ni foofu lañ ko daal di jàppee. Mu nekk mbir yi nga xam ne lu daal di yéeme la, waaye nag lu ci mënta am ba am, moom Abdou Nguer daal di faro ak foofee nga xam moo di D-Média Nepp ak chroniqueur si woon loolu ci coow ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, Adji Sarr ak Sweet Beauté boobu lee. Loolee sax tax na jamono guñ toll ni daal di nekk ab chroniqueur ci mim réew di Sénégal, waaye gën ko xamee ci télé bi nga xam moo di D-Média, di télé Bougane Gueye Dany bi lee. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi xibaar, information, jàngat ñu leen koy defal. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.